Yéen a ngi ànd ak seen site bi di Rafah TV, ñu nekk fii ci Njaañ bi nga xam ne mooy kër Sëriñ Xaadim. Mi ngi nii génn na ba agsi fii nga xam ne mooy dalwaay bi, mu ñëw fi nga xam daanaka moom la ñuy wax, yaakaar naa mooy kër yaayam, fa la nekk ni fa la njëkk a jaar bi mu jógee foofu. Macha Allah, gis nga mbooloo mi tertu bi ñu ko tertu, incha Allah ñoo ngi nii la ñu fas yéene incha Allah fas yéene dugg ci moom biir. Xam naa dana sonn, waaye du ñu fexe ba am ci moom 30 secondes boo xam ne danañ ko laaj yëf yi naka la ko duggee ak ban yëg-yëg, naka la ko dundee ak ban yëg-yëg la ci am. Incha Allah xam naa dañu ànd ak sama cameraman ñu dugg ci biir xool ba xam. Incha Allah ñu leen di baax di la ziare ci ana lan ngay wax ak benn jàngat nga ci am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen di jiital ci nuyu bi Cheikh Mountakha Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom yokk ko kattan ak wér ak man-man ba li mu yéene ci lislaam saa borom may ko kattan ak wér bu mu ko mën a àggalee. Di sant mboolem umma islamique bépp, di ñaan mboolem luñ ci jële ci aw yiw, Yàlla saa borom tasaare ko ci mboolem réew mi. Ñoo ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi. Li ne ci sun xol ci kàddu daal lot nañ ci génne ko, waaye ñu ngi sant réew mépp, di sant àdduna bépp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa yëg-yëg gi de moom daanaka nañ ci duggee ba niñ ci génne daal, wax la alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek lañ koy def. Waaw, sant Yàlla rek lañ ci nekk, wax dëgg Yàlla amuñu fa benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan nag Yàlla saa borom. Waaw, ñu ngi waaw, ñu ngi sant it mboolem foo xam ne waaye jóge na fa rek, di rawatina suñu mbokki sëñ daara yi nga xam ne ñoom la Yàlla boole ñu bokk liggéey bi. Te it bi mbir mi amee daa mel ne dañ ko def seen yëfi bopp. Kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla ñoom lott nañ ci ta buñ mënoon a àgg si sa kaw sa kanam danañ la sukk jox la cër ba Yàlla ci yow. Waaye nag xat-xati jamono, waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, jërëjëf ko bokk.
Jërëjëf, macha Allah.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nii mbokk jullit yëpp, di ziar ñëpp, di fas yéene kàddu yi ñu yëkkati muy kàddu sëñ Mouhamadan Mbacke, di kàddu sëñ Mamour Mbacke, di kàddu mu sëñ Fall, di kàddu sëñ Mountakha Mbacke. Ñu ngi nuyoo di jiital si nuyoo bi muy sëñ Amar Diagne mi sëñ Mouhamadan Mbacke mu jël kàddu yëpp di ko teg sa loxo ngir nga jàllale ko maanaam góor, jigéen, mag ak ndaw, Njaañ ak li wër Njaañ yëpp, di la ziar, di la masawu coono si lii nga xam ne si daloon na si yow, ndax lu dal sëñ Xaadim mii rek jàpp na ni yow la dal, bu la dalee tamit jàpp na maam képp ku fi nekk lislam gépp yow dal na la nab sa taxawaay si lislam bu rafet. Boo ko jaarale si yoon mi ngi koy jaar wàcc ko si njaboot ga yëpp, lu ko tàmbalee sëñ Mor Jaañ ba si suuf yëpp di ko rafetlu. Kon nag mbir mi nu ko Yàlla dogale maam ñëpp xam nañ ko, ndax Yàlla dogal na keroog bisub gaaw sëñ Mamor ba mu wooyee sëñ Mahamadan si ndigalu sëñ Muntaxa, xamal na ko sëñ Xaadim Gueye mii te mu nekkoon njaareem si daara sëñ Moustapha Gueye, yoon da ko faa jël si ngir ay jéng daara ak yooyu. Kon sëñ Muntaxa nee na nga dox ko si jéego boobu waxtu 2 heures mi jot si la sëñ bi daal di jóg jokk ak procureur waxtaan ak ñoom. Boobu ba léegi mu si waxtaan ba keroog altine ñu koy defeer du ko indi. Ban ko indeet mu taxaw si taxaw googu ba mujj gi ñu programme àtte bi àllarba. Kon ñëpp xam na ni maanaam yoon ni muy doxee, maanaam àjjuma bi ñëpp wàcc ñiy àtte seen yóbbu dossier war a àtte àllarba, waaye ab jàppandal ak lu si kàddu sëñ bi dugg si ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke jaare sëñ Mama ñëw ba sëñ Mahamadan moo tax ñu programme àtte ba àllarba. Si diggante àllarba googu ñoom daf leen si ab tawféex goo xam ne si dafa am solo lool, ndax nit maa lu mu kii da ngay leeral, ndax Yàlla dogal na si talaata ga ñoom ñi xam ne si ñoo ne prisonniers yi, ndax boobu avocat nekk fa, dara nekk fa, waaye ñoom am naa ndigal si ñoom ba dem ba si ñoom kenn ku si nekk ñu toog ak yow wax ak yow ni nga war a doxee. Moo tax keroog audience lépp daa am jàmm si biir, waaye ginnaaw gi nag day nangul nit ñi seen pas-pas, Ak seen bëgg-bëgg ak seen yéene si alxuraan. Ca loolu kuy nit xam nga ko. Ñoom lu ñu gisoon mooy sëñ Xaadim Gueye mii liggéey gi muy liggéey alxuraan, ca bis bu mu toog rek ay alxuraan yu bëri da taxaw si taxaw bu mu ko waroon taxawee, moo jàppoon xol nit ñi jàppaloo ci loolu. Yaakaar ñëpp maas na nangu loolu, ndax réewum jullit na nekk. Kon loolu ñay àtte ay jullit nanu, ñay nekk si brigade ay jullit nanu, ña nekk si camp ay jullit nanu. Xëy na nag keroog nu mu demee woon, xëy na ab yoon moo doon yoonal rek, am loo xam ne si it boo demoon ba bàyyi ko bis boobu ak xat-xat yi nu mu bëri sax, su génnoon it mën naa baax si ñun, waaye mën naa yàqat lu bëri comme état droit ni muy doxee. Kon loolu yaakaar na ñëpp méngoon daal si déggoo si rafetal. Ginnaaw loolu tam mu jàllee altine si boppam waxtu tisbaar it, sëñ Muntaxa si boppam moo woo sëñ Mouhamadou Mbacke, xamal ne ko maa yebal sëñ Mamor mu sëñ Fallu mu ñëw Louga. Bu ñëwee fekk fa yow ak sëñ Codé, bu ko defee mu def déclaration, am na kàddu yu mag yow muy wax ci fa sëñ Mamor it. Sëñ bi loolu joxe ndigal ñu woo presse yëpp, daanaka woo na presse nationale, woo presse locale, ñëpp daal dafa dajee. Ban dajee, sëñ Mamor ba mu ñëwee ñu ànd kër sëñ Codé. Ba mu ñëwee ban ñëwee foofu it, tawfeex gi suñu borom def tombe ak sëñ Mor Diagne mii di jokkoo ak ñun di jëm si kër sëñ ba, ñu ngi ko nag yegg si waale. Kon loolu mooy loo xam ne si maam loo mbirum suñu borom moom bu naree baax day baax, ndax keroog moo def lépp sax, donte mu matee sax da nga xaw a des tuuti, ndax maanaam ña moom mbir ma ñëpp, donte lépp sëñ bi, waaye gox ba mu xewee bu nu fa nekkoon day xaw a manqué. Yàlla dogal sëñ Mor Diagne ñëw ba pare indaal fa ay kàddu rafet, wax sëñ Mamoor mu sëñ Fallou, mu nekk kàddu rafet yoo xam ne si. Léegi ba loolu amee, man toogee si kër sëñ Codé Lo, sëñ Mouhamadou Mbacke moo jëloon kàddu gi. Kàddu googu mu sàkk woon mu jóge sëñ Mountakha muy dal yooyu yëpp. Loolu sëñ bi nee na mi ngi si sant waa Njaañ, ndax maa dox ngeen ko, jëfe ngeen ko. Nag bu weesoo ñëpp, sëñ Mor moo fi ñëwoon ngir ñëw leeral kàddu yooyu sëñ Mouhamadou Mbacke ca mu ñëwee fekkoonoo foofu, ndax sëñ bi daa génnoon. Kon loolu sëñ mi ngi leen si sant bu baax a baax a baax. Dal googu mu sàkk woon si ñeen ak yar googu mu sàkk woon, maanaam mi ngi si sant waa Njaañ gi yëpp, di jël sant googu teg si loxo sëñ Amar Diagne mii. Su ko jot gi mayoon ak yitte yi, moom moo amoon yéene daal di ñëw. Moo tax mu boole ma ak sëñ Ibrahima Diop mii ak sëñ Mbacke Mbodj nga xam ne si moo jiite fédération Majmahun Nurayni, ak sëñ Ndiaga Diop mii nga xam ne si lépp sëñ bi la, ak sëñ Ndong Sey boobu ñu àndal te mu doon dawal oto bi. Moo tax ñëpp ñoo ànd si ndigalu sëñ bi ñëw wax si ndigal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Beneen mbir bi si amit, maanaam wax naa ko sëñ Xaadim keroog prison, maanaam nattu suñu borom, maanaam nattu lay seet see jàmm, ndax nit ki mën ngaa jóg, sëñ Mor Diagne mën naa jóg ni mi ngi seeti sëñ Biram Diop wala mi ngi seeti sëñ Mbacke Mbodj, keneen mën naa jóg seet diw, mais suñu borom buy seet si jàmm bi si natt la koy seetee. Ca maanaam daraja nit ki nu muy toll noonu la ay nattoom di toll. Lii mënut a dal kenn biir Njaañ gi ku dul sëñ Xaadim Gueye mii képp, mënut a dal kenn Sénégal gii ku dul moom mi képp, ndax nit koo xam ne si nit ñi xamuñu ko, gisuñu ko, xamuñu ko, mu jaral leen seen bakkan ñu toog di si naaj bu tàng jër di jaayante ngir jëmm Yàlla alxuraan bi. Loolu dafa nekk si xolam, si xolam la nekk. Loolu dafa nekk si xolam, te xol la suñu borom di fay. Kon lu nekk si xol la day feeñ si jëmm, moo waral loolu mooy feeñ si àdduna bi yëpp ba ñëpp xam ko au niveau international. Kon ñu ngi si sant bu gërëm bu baax, di gërëm, di jéggul kàddu yu baax a baax. La matoon ndox yëpp sëñ bi wax na ko, xëy na bu manqué si man mi la manqué. Kàddu yeeg maag sëñ Mor Diagne mi ñoo si yem, ndax diggante boobu maanaam nii nekkoon sëñ Makhtar Mbacke noonu la fi nekkee, moom mii bu ko yëkkate woon sax kàddu yi mën na sëkk. Kon ñu ngi dolli ziar ñëpp si turu sëñ Mahamadan Mbacke, sëñ Mamor mu sëñ Fallou, sëñ Mountakha Mbacke. Ñu ngi sant ñëpp di yéegul kàddu yi, wasalaam.